Aaya bi boo ko jàngee ñetti yoon di walamma tawajjaha tilqaa Madyan qaala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabili. Bii la Ceerno junj pour naa ko wax ñetti yoon.
Laabi tati.
Nee na ñetti yoon.
O wi kala keɓiɗa yaade a annda, sa janngi so Allah jaɓi a yiitat.
Mu ni ko aaye bii fépp foo jëm te xamuloo fa, boo ko jàngee ñetti yoon, boo demee rek daa gisaat barab.
Portable ma ɗe a noddi goo, a noddi ɗiɗi, noddi tati. Janngo heen laabi tati tuuta heen, sa noddi tan wiyata ko min kaari.
Nee na même téléphone booy wootee, réseau bi demul, jàllul, boo ko jàngee ci barke ayatul qur'aniya, boo essayé waatee rek daa jot.
Wirde e iɗon e suudu makko.
Nee na muy wér ci biir néegu pantaram.
Ɗon woni ko kural tawi mo e ɓernde tacci mo.
Nee na foofu la ko bal fetel fekk, daldi ko rey.
Ngol ceernam gonɗi.
Mu daldi ne sama kàddu sëriñ dëggu na.
Jam njamndi warata mi.
Waxoon na weñ moo may rey bis ni ki tey, weñ rey na ma di bal fetel biñ ma tiire.
Hafti o yehi to e suudu makko.
Mu daldi jóg moom Muhammad Ibnul Arabi Damrawi Tazi, mu dem ci néegam.
Jogii ɓiɗɗo debbo no wiyee Khadija.
Amoon na doom bu tudd Sayyidatuna Khadijatu.
O wi ko ŋaaɓ hunnduko ma.
Mu ni ko ŋaaŋal sa gémmiñ.
Min mi sahudini ko noon tuuti heen, o wi ko sirruuji am fof mi accii ɗo.
Mu ne ko man martyr naa, martyr laay doon, waaye secret yu ma amee bis ni ki tey def naa ko ci yow, ci xàktandiku bi ma xàktandiku tufli ci sa biir gémmiñ.
Barɗo o ko Abou Madiane wiyetee, ɓiya ko Abou Madiana.
Nee na ki ko rey mu ngi tudd Bu Madiyan di Abu Madiyan.
Debbo o noon heewi fayida haa no feewi, wi so wonaa joftini ɗum barɗo baay mo resata ɗum.
Doomam bu jigéen bi di Khadija ku rafetoon la. Mu ni man itam képp ku ma reyalul ki rey sama baay, képp ku ma reyal ku rey sama baay moo may jël soxna.
Kanko on noon Abou Madiane o.
Nee na moom moomu di Abu Madian.
Ko wiye Arrab ibnu Zarqun kañum wari mo.
Góor bi tudd Arab Ibnu Zarqun moo ko rey, moo fayul soxna si ki reyoon baayam.
On resi, wacci resde mo.
Kooku daal di ko mujjee jël soxna, kooku moo nekkaat boroom këram wala moo nekk boroom këram.
Kaŋuuji Seex ɗi ko ni mbayi.
Nee na ay ponkalu Seydi Ahmada Tijaani yi nii lañ mel.
E Damrawi no wayi heewde martaba e laawol Tijaani.
Gis nga Damrawi ni mu amee martaba ak dayo ci yoonu Tijaan.
Cheikh Tidiane, Seydi Ahmad Tidiane waɗi ɗum, rokki mo ɗum.
Nee na Cheikh Seydi Ahmada Tijaani Cherif radiyallahu taala anhu moo ko ko may.
Cheikh ne jogii almuudo no wiyee Seydi Hasan.
Nee na Cheikh Seydi Ahmada Tijaani amee na taalibe bu tudd Seydi Bil Ahsan.
On noon.
Nee na moom Seydil Ahsan.
Kanko ɓuri Damrawi oɗo martaba fof.
Moo ëpp martaba Muhammad Ibnul Arabi Damrawi mii ñuy waxtaanee nii léegi.
On yiya ñalawma fof 24 Nulaaɗo Damrawi.
Nee na Damrawi moom bés bu Yàlla sàkk muy gis Yonent bi saa sallam 24 fois, 24 yoon.
Seydi Hasan noon kañum nde fini fof yalta seerta e Nulaaɗo.
Nee na Seydi Bil Ahsan moom bés bu Yàlla sàkk bëtam du teggeeku ci Sayyiduna Muhammad.
Seydi Hasan.
Nee na Seydil Ahsan.
Tanza.
Nee na mu ngi nekk, mu ngi dëkk ci barab bii tudd Tanza.
Nokku biyeteeɗo Amrada Sarah.
Ci barab bu tudd Amrada Sarah.
Toon o lelina fergo ne yaara hedde 5, 6, kanko no duuɓi makko ɗoon mo jannga Qur'aana subaka.
Nee na amul hijriya tolloon ci 7 wala 6, moom mu amee woon 6 ans muy jàng Alquran.
O wayno ɗaaniiɗo alluwal ngal seeɗa.
Mu mel ni ku sëgg ci alluwam doon jàng, daldi nelaw.
O yii Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam.
Mu gis gént Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama.
Nden o yii mbo.
Bi mu géntee gis Yonent bi saa sallama, bi mu ko gisee.
On itti cuɗaari ngonɗon e muɗum fayi e makko.
Yonent bi saa sallama daal di jël li nekkoon ci moom, daal di ko takkal moom Seydi Bil Ahsan.
Seydi Bil Ahsan.
Nee na Seydil Ahsan.
Haftu rewe am.
Mu ne ko jugal nga ànd ak man.
O hafti.
Takkaay yi nekkoon ci moom yépp, moom Yonent bi saa sallama la dindi, daal di ko takkal Seydi Bil Ahsan. Mu ne ko ñëwal nga topp ma.
O hafti, mbo yaha.
Mu jóg moom Yonent bi saa sallama muy dem.
O wayno Ñonganaaɗo leydi ndi.
Mu mel ne nii moom Yonent bi saa salama dañ koy dublel suuf.
Kono ɗo fawti koyɗal fof ko Seydi Hasan fawata.
Moom Yonent bi saa salama mu ngi dox, mu mel ni dañ koy lemal suuf si, waaye fépp fu mu yëkkati tànkam dal di teg, nee na Seydi Bil Ahsan foofu lay tegaat tànkam.
Haa ɓe ngari e nokku Nulaaɗo sallam naati wayno suudu ndu, caggal o heddi boowal.
Mu mel ni comme dañoo yegg ci benn barab di néeg, Yonent bi saa salama bi mu ñëwee ba agsi dugg rek, moom mu daal di des ci biti.
Hafti.
Mu daal di jug.
E Nulaaɗo tan.
Mu topp Yonent bi saa salama.
Nulaaɗo yalti wi mo bisimilla Seydi Hasan.
Yonent bi bi mu duggee ba génn ne ko Seydi Bil Ahsan ñëwal toppaat ma. Moom Seydi Bil Ahsan mu toppaat Yonent bi saa salama.
O wiya Nulaaɗo ene ñongana leydi mboro heen ɗo fafti fof o fawɗon koygal makko te pot koyɗe ay.
Yonent bi saa salama di dox, ñu koy lemal suuf, moom Seydi Bil Ahsan muy topp Yonent bi saa salama. Yonent bi saa salama bu yëkkatee tànkam teg, bu yëkkati waatee tànk bi, moom Seydi Bil Ahsan fi Yonent bi saa salama tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Yonent bi saa salama bu yëkkati waatee tànkam tegaat beneen tànk, moom itam mu yëkkatiwaat beneen tànk tegaat fi Yonent bi saa salama tegoon tànkam.
Ngari e caangol.
Ñuy àndee noonu di àndee noonu ba yegg ci benn xur.
Nulaaɗo waɗi juuɗe mum ɗiɗi ñeɗi.
Yonent bi saa salama daal di jël ay ñaari loxoom tibb ci ndox, tànk ci ndox ba mu fees dell.
Seydi Hasan.
Mu daal di ne Seydi Bil Ahsan am.
O yari haa o gayni.
Mu daal di jël li ko Yonent bi saa salama jox ci ñaari tënkam yi muy naan.
Allah e weltaade.
Nee na bi mu naanee ba noppi Yàlla kontaan.
O metto juuɗe kadi.
Mu daal di maraale loxo Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Noon kadi haa yoni sa caangol gongol.
Nee na ñuy dox di dox ba àggaat ci beneen xur.
Noon haa ɓe ngari caangol ne wayno kosam ɓirɗam ranwude.
Foofu itam mu naan fa. Ñu delluwaat continuer dem rombaat beneen xur, nee na xur woowulee moo gën a weex ci soow.
Nulaaɗo juuwi haa korle mum ndelti.
Yonent bi saa salama daal di dugal ay ñaari tànkam ci biir xur boobule.
O wi ɗo haalata koyɗol ngol wayi kono mo jiimi korle Nulaaɗo e leeɓi ɗi no wayi jalbude e nde jawhara.
Moom Seydi Bil Ahsan mi géntoon gént bi, nee na fi mu taxaw gis Yonent bi saa salama jël ay ñaari tànkam dugal ko ci xur bi, nee na ñaari tànk Yonent bi saa salama mu ngi mel ni wurus, Yàlla ak leer di jawhar.
Nden o naati e caangol ngol haa nder kadi o ñeɗi.
Mu daal di dugg ba ci biiru dex bi di xur wi, moom Yonent bi saa salama mu tibbaat ci ay ñaari loxoom ndox.
O totti mo kanko Seydi Hasan, o yari haa o gayni kadi Allah e gasde o metti kadi ay.
Mu daal di jël ñaari ndox yooyulee Yonent bi saa salama tibb ci ñaari loxoom, mu daal di ko naan. Bi mu ko naanee ba noppi, Yàlla ak bég, Yàlla ak kontaan, mu maraale ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Caalli tati ɗi fof ko ni o waɗani mo kanko Nulaaɗo.
Nee na dex xur yi ñu romb yépp, saa Yonent bi saa salama tibbee ci ñaari loxoom jox ko, moom Seydi Bil Ahsan bu naanee da ci maraale loxo Yonent bi saa salama ba ñetti xur yépp mat.
Nden o fini.
Nee na bi mu yeewoo.
O wi min hoyɗi.
Moom Seydi Bil Ahsan mu ni man maa gént gént bi.
O wi te qad sadaqtu ru'yaya, koyɗol am ko.
Man maa ko firi te lii ma gént itam am na, dëggu na, di qad sadaqtu ru'yaaya.
Ko njiimi ko mbeɗa rewa makko, so Allah jaɓi mi rewata sunna makko tan, ko koyɗam ne pota e koyɗe makko ɗe fof kadi kazalika.
Nee na li ma gis moom Yonent bi saa sallam muy dox may topp ci ginnaawam, mooy moom Yonent bi saa sallam man dinaa roy sunnaam, fépp fu mu tegoon tànkam danaa fa teg sama tànk.
Te o waɗi kam imamu diin.
Nee na beneen bi mooy def na ma njiit ci diine di imaamu diini.
Gongol o yi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wondi Aboubacry, o yi oɗo ay o kala mo dewɗo e makko fof soma yetto e am min Nulaaɗo.
Nee na beneen bi moom Seydi Bil Ahsan dafa gént gis Yonent bi saa salama nekk ak Seydina Aboubacry Siddiq. Yonent bi joxoñ ko Seydina Aboubacry, mu ni ko kii képp ku jaare ci moom daa yegg ci man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
O woni Tanza, Cheikh ne sohli mo ina woni Abou Samghun.
Moom Seydi Bil Ahsan mu ngi nekk Tanza, Cheikh Seydi Ahmed Tidiane soxla woon ko te nekk ci Abi Samghun.
O janngi ismullahi al azam.
Moom Seydi Bil Ahsan mu jàng turu Yàlla bi gën a màgg ci tur yi di ismullahi al azam.
Addi ɗum ko o waɗɗino puccu, o yehi haa yeeso tan puccu ngu yani.
Li ko waral mooy dafa waroon fas, fas bi daal di dem ba ci yoon wi daal di dee.
Moo waral mu jàng ismullahil azam, turu Yàlla bi gën a màgg ci tur yi.
O naani puccu rawhan e puccu ngu.
Mu daldi woo rawxaan ci ismullahil azam bi. Ismullahil azam bi, bi mu dikkalee indi rawxaan, mu jël rawxaan bi dugal ko ci biir fas bi dee.
O yahi haa o yetti.
Fas bi daldi jug. Mu waraat fas bi, ñu continuer di dem.
Nden o ari haa o yetti.
Nee na bi ñu demee ba agsi.
Omo salmondira e Cheikh o gaynaani.
Muy nuyoog Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, moom Seydi Bil Ahsan parewul.
Ɓe mbii mo hannde puccu ma yani.
Ñu ñëw ci moom ne ko yow de sa fas bi daanu na dee.
O wi ko goonga, hannde waɗi balɗe tati ko ngo maayi.
Mu ni leen dëgg la, tey la def ñetti fan li fas wi dee.
Ɓe ndutti, ɓe tawi gilɗi ne njalta e puccu ngu, ko goonga.
Ñu daldi delluwaat ci fas bi, ñu fekk ay sax di génn ci fas bi.
Ay yarande nayi nde o yarnata o.
Gis nga naan bële mu naanoon ci ñaari loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Seydi Bil Ahsan.
O yarti kadi haa won laabi tati.
Mu naanaat ci ñaari loxo yonent bi saa salama ba mu mat ñetti yoon ci ñetti xur yi.
Ɗum woni deftere makko Surbu Safi, Karamul Kafi, Jawahirul Maani.
Mooy Surbu Saafi, Karamu Saafi, Jawahirul Maani.
O woni Cheikh.
Nee na kii li mu am mi ngi ko amee ci barke Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif, di maam ci ñoom Chérif Abdul Muttalib at Tidiane ak ñoom Sidi Ali.
En waɗi koreeji men ne kadi ɗo.
Nee na am na suñu beneen mbokk itam ku Yàlla may.
Woɗɗaani ni.
Nee na kooku soriwul.
Alhaji Oumar Ly Seyba.
Di Alhaji Umar Ly Sayba.
O daroto neɗɗo e yeeso ka tanum Cheikh.
Nee na day taxaw ci kanamu sëtu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Fodde 30 minutes mbo haala indi Cheikh, indi Cheikh Tidiane, hay hen wootere nanndaani e goɗɗo o.
Lu toll ne ni ci 30 minute di 30 minutes muy wax ci ay turu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane, te tur bu mu wax du ci jaaraat, beneen tur lay wax ba mu mat 30 minute.
Baaba yo waɗi noon hay mawɗo Seydi Tayib mawɗo.
Nee na Ceerno Hamidou Sy nee na moom Alhaji Umar Ly Sayba lii def na ko ci kanamu Chérif Tayib bu mag.
O wi Chérif wi so wonaa gonɗo aarif billahi a waawata anndude ɗe.
Tey Tayib bi mu waxee turu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ba noppi ci 30 minute, mu daldi ne ku dul ku xam Yàlla di aarifu billahi du xam lii mu xam.
Ina jeyaa heen.
Nee na kon Alhaji Umar Ly Sayba aarifu billahi nee na bokk na ci.
O sellani nde.
Bi mu feebaree moom Alhaji Umar Ly Sayba.
O nawaa to e docteur eɓe seeɗa.
Biñ ko yóbboo ci docteur yi di médecin yi pour ñu faj ko.
O heɓɓiti o wi ko duttine kam mi hoota.
Mu ni leen delloo leen ma ma ñibbi.
So Allah muuyi huunde, jiyaaɗo Allah muuyi huunde, holko wonata?
Mu ni leen Yàlla bu nammee dara, jaamam namm dara, lan mooy am? Ndax namm nammu jaam bi mooy am wala namm nammu Yàlla?
Mbi ko Allah.
Ñu ni ko namm nammu Yàlla mooy am.
Duttine kam mi hoota.
Mu ni leen kon delloo leen ma ma ñibbi.
O ari haa o yetti, o wi noddine kam wuro ngo mi waynodira maɓɓe.
Mu ñëw ba agsi bi ñu ko delloowee, mu ni leen woowal leen ma waa dëkk bi, ñoom ñëpp nañ ma wuyu si.
O wayni haa o gayni.
Ñoom ñëpp ñëw wuyu si ko, mu tàggu leen.
O noddi suddiiɓe.
Mu daldi woo ay soxnaam.
O noddi ɓiɓɓe ɓe.
Mu woo njabootam.
O wi ɓiyiiko mawɗo yo ar.
Mu wax doomam bu mag bi na ñëw.
O wi kaamil coodunoomi Makka o yo ar, kaamil Madina o fof yo ar.
Mu ni kaamil yi ma jëndoon ca Makka ak Madinatul Munawwara na ngeen ma leen indil.
Totta.
Ñu indi kaamil yi ñu jox ko ko.
Makka o fawi ɗo.
Mu daldi jël kaamil ba mu jëndee woon ca Makkatal Mukarrama mu teg ko ci dënnam.
Madina o fawi e tiidi.
Mu jël bi mu jëndee woon ca Madinatul Munawwara mu teg ko ci jëwam.
O wi sehil ma janngannooɗo mo jamma e ñalawma, Alhaji Umar wayni mama hannde.
Mu ni ko sa xarit, sa soppe Alhaji Umar Ly ca Sayba bi la daan jàng yow mii Alquraanul Karimil Hakimi, bis ni ki tey mi ngi lay tàggu, dafiy jóge, day génn àddina.
Karamaji Seydi Ahmad Tijani.
Nee na lii moom Alhaji Umar Ly Sayba lii mu am mi ngi ko amee ci barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
Alhaji Umar.
Nee na Alhaji Umar.
Hoore Ñiiwa.
Ca Hoore Ñiiwa.
On ne kadi wasifa.
Nee na moom itam ci wasifa.
O wi ndaw ko haawni.
Mu daldi ne ndaw lu yéeme.
O wi mbo haaldanno on jooɗi.
Muy waxtaan ak ki muy waxal, mu ni ehee yow mii may waxal, ndaw lu yéeme.
Ay wasifa o dayman so timmi laabi jaɓe jeeɗiɗi Jawharatul Kamali.
Gis nga bu ñuy wasifa ba egg ci septième per ci Jawharatul Kamal.
Nulaaɗo ne ara en goonga.
Nee na yonent bi saa salama dëgg la day ñëw.
Aboubacry ne ara.
Nee na Seydina Abou Bakr day ñëw.
Umar ne ara.
Seydina Umar day ñëw.
Ousmane ne ara.
Seydina Ousmane day ñëw.
Ali ne ara.
Seydina Ali day ñëw.
Seydi Ahmad Tijani ne ara.
Nee na Cheikh Seydi Ahmed Tidiane day ñëw ànd ak ñoom.
O wi kono njiimi noon nde ɓe ngari e wasi hudere nde fof, hade maɓɓe ɗo werta ɗo, hade maɓɓe o mi ndewrat koye bannge ma aan.
Nee na gis naa buñ ñëwee ci septeemu per Jawharatul Kamali, fi góor gi toogee di ki nekk ca mbaar, foofu la ñuy jaare.
On wimo ko aan jiiɗo tan, kono wonaa hoɗo filtini.
Kooku mu adressé wax ji ni ko loolu yow mii ko gis la, waaye du ci ñun. Nee na lii ñoom it ñi ngi ko amee ci barke Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala.
Jiidaani noon e ceerno gonɗo Hayre.
Nee na bokkut ak Alhaji Ma Zeyni Diin ca Hayre.
O naatan ɗo bamuli wiya, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Bamuli fof jaabo.
Nee na moom bu duggoon ci biir armeer yi day nuyoo ña fa tëdd ne leen, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu."
O yeeƴo mbo wondi o, so nanaama cekkanawma de.
Ña fa tëdd tontu ko ni ko, "Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu." Mu daal di gestu ki mu àndaloon, mu ni ko, "Ehee, lii bu ko kenn dégg de, bu ko kenn déggee rek di nga xam." Nee na lii moom it li mu am mi ngi ko amee ci barke Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu.
O juuro.
Nee na bi mu agsee ba pare mu ziyaara.
Lekki kiya ina waɗi baraɗe, ina waɗi kaasuji, ina waɗi fof, ya ƴettu addu ngal mbaɗnata.
Ki mu àndal mu ni ko demal ci garab bële, am na baraade, am ay kaas, nanga ko indi fii ñu naan.
Eyi, o yaha o adda.
Ki mu àndal bu demee fekk fa loolu le, indil ko ko.
So ɓe ciiwi ɓe ngayni.
Nee na bu ñu xellee ba noppi.
O lawƴi haa laaɓa to mbaɗa no tawnoɗaa ɗo.
Mu ni ko ki mu àndaloon, nanga ko raxas ba mu set, nga delloowaat ko fa mu nekkoon.
Ko koye karamaaji Seydi Ahmad Tidiane.
Te foofu kuy xiim ataaya nekku fa, waaye saa yu fa demee dafay fekk ataaya. Bu paree raxas daal di ko delloo. Nee na lii moom it mi ngi ko amee ci barke Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif, allazi saat tariqatuhu bayna al bariyati burhanul barahin.
Eyi, ɗum noon fof ko karamaaji Seydi Ahmad Tidiane.
Nee na kon lii yëpp ci ay xarbaaxu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane la. Cheikhu Tidiane allazi saat tariqatuhu bayna al bariyati burhanul barahini. Diini Cheikhu Tijaani allazi shaat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahini. Cheikhu Tijaani allazi shaat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahini.
Yo Allah waɗan en moƴƴere, inchallah.
Nee na kon yal nañ Yàlla defal yiw.
En ñaagi Allah, yo Allah waɗ en almuɓe Seydi Ahmad Tidiane.
Mu ngi ñaan Yàlla moom Ceerno Ahmed Sy Ibnu Ceerno Hamidou Sy, yal nañ Yàlla def dëgg-dëgg taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif.
Ɓe teski gootol.
Nee na mi ngi bàyyi xel ci benn bés.
Emin ummi Fann.
Ñu ngi jóge ca Fann.
Min ƴeewanoo ko galle Tidiane Sey.
Ñu ngi doon xool góor gi di Tidiane Sy fu mu dëkk, di ci këram.
Seydi Bun Salim wi mi aɗa anndi toon? Mbi mi anndaa.
Nee na Seydi Bun Salim ni ko moom Sidi Ahmed mi di wax ak yéen, ndax xam nga kër Tidiane?
O wi mi anndaa de.
Ceerno Ahmed Sy tontu ko ni ko déedéet, xaw ma fa de.
O wi kono njehen njiiloɗen tan.
Ni kon nañ dem wëri ko.
O wi mi sohli mo no feewi.
Ngir soxla naa ko lool.
O janngi huunde.
Ceerno Ahmad nee na Chérif Bun Salim am lu mu jàng.
Laabi tati o moomi.
Ñetti yoon mu raayoo ko.
O wi min njehen ɗo cikkuɗaa ko njehen toon.
Mu ni Ceerno Ahmad Sy, demal foo yaakaar ne ni foofu la ñu war a fekk Ceerno Tidiane rek, ñu dem fa, ñu dem wëri ji ko fa.
Ngari haa hedde HLM.
Nee na ñu ñëw ba ci HLM, moom foofu la yaakaaroon ne nii Seyd Tidiane fa la nekk.
Won ko janngi noon o moomi, o wi mi haalantaa mo noon haa njiiten.
Moom Serif Bun Salim mu ni Ceerno Ahmad Sy, Am na lu ma jàng nag, tufli ko, daldi ko raayoo. Loolu nag dum la ko wax, nañ dem ba gis ko, ma door la ko wax.
Mi arta ɗon e Aslem tan, mi ƴeewa ɓe jooɗiiɓe ɓe.
Moom Ceerno Ahmad nee na bi mu dawalee ba yegg ci Asalem, mu daldi gis ay nit toog ci kanam. Chérif Bun Salim ni ko: "Demal nga laaj ci ñële Tijaan fan la fi nekk, fan la fi dëkkee."
Idi haawnaade fof.
Nee na li ci gën a yéeme.
Mi ara haa njottiimi.
Bi mu ñëwee ba agsi.
Calmin maɓɓe haa ngaynimi tan.
Mu nuyu leen ba noppi.
Mbimi namtonomi ko galle Tidiane Sey.
Moom Ceerno Ahmad yi mu ni ña mu doon laajte, dama doon laajte fan mooy kër Tidiane Sey.
Kaldannomi o yeeɓi o wi waxoon naa la mbokku Tidiane Sey lañu.
Ki mu doon waxal daldi gestu ki mu nekkaloon. Mu ni ko: "Waxoon naa la ñii ay mbokku Tidiane Sey lañ."
Galle makko ene ni.
Kooku joxoñ ko ne ko këram mi ngi nii.
Min telli, min ngarti.
Ñu wàcc, ñu daldi ñëwaat.
Min ngari haa min njotti.
Bi ñu gisee Tidiane Sey ba noppi, mu daldi ko wax Serif Bun Salim.
Nden mo haali o gayni, o jaali ɗo aaya o.
Moom Serif Bun Salim nag ci la waxee aaya bi mu jàngoon.
Aaya o, so a janngi mo laabi tati tan.
Nee na aaya bi boo ko jàngee ñetti yoon, di walamma tawajjaha tilqaa Madiyan, qaala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabili. Bii la Ceerno junj pour naa ko wax ñetti yoon.
Laabi tati.
Nee na ñetti yoon.
O wi kala keɓiɗa yaade a annda, so a janngi so Allah jaɓi a yiitat.
Mu ni ko aaye bii, fépp foo jëm te xamuloo fa, boo ko jàngee ñetti yoon, boo demee rek daa gisaat barab.
Portable ma de a noddi goo, a noddi ɗiɗi, noddi tati. Janngu heen laabi tati tuuta heen, so a noddi tan wiyata ko min kaari.
Nee na même téléphone booy woote, réseau bi demul, jàllul, boo ko jàngee ci barke ayatul qur'aniya, boo essayé waatee rek daa jot.
Ngel.
Loolu ñu ngi ko amee ci barke sëtu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane di Serif Bun Salim, muy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane.
Winndu e kayit tan inna batsha.
Nee na na nga bind ci kayit inna batsha.
Ƴakka moɗa.
Nga daldi ko yëy, nga wannaasu ko.
Allah anndi ko nguurata, kono a yaltata aduna heɓaani paralysé, inchallah.
Ceerno nee na Yàlla xam li ngay dund, waaye di nga dund ba génn àddina fekk doo amee feebaru paralysé.